Njaareem te juróom-ñaar ñi te ñàkk ci seen bakkan, ñu ngi sàkku jàppale ci nguur gi tey ñaawlu tekki tekkaaralu njiitum réew mi ginnaaw jéye ji. Poste ak jafe-jafe ya fa ña fa am compte xëy amal fa ab toogaanu ñaxtu. Ña fay liggéeyee fas yéene janook taskatu xibaar yi tey jii ci ngoon ngir ñaawlu jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñuy dund. Demande de visa ca France, FRAPP France dégage ànduñu ci li ñuy téye passeport jàmbur yi lu yàgg. Ñuy sàkku it ñuy delloo koppar ñi nga xamante ni duñu leen may visa. Daañu waxtaanee wàllum njàng mi ci daara ju kawe ji di université Cheikh Anta Diop. Tey la njàng mi war a tàmbali, waaye ak yemook personnel administratif ba daal di tàmbali ab grève. Ci kàddu gi Fama Dione, technique Alioune Ba. Salaamaaleykum, jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias. Xibaar yi dañ koy tàmbaleek accident bu am ci tali bi. Ab dawalkatu Jakarta ak kamu àndal, ab oto moo leen mbëkk fa nekk ca Daaru Salaam, nekk ca commune Ndiop, ca région bu Fatick. Ñoom ñaar ñëpp nag ñàkk seen bakkan ci saasi, bu ñu sukkandikoo suñu ndaw la fa di Aminata Goudiaby. Wax ci beneen jéyee mooy lakkub usine ba nekk ca Nébé ca Njaareem la. Bilan bu mujj bi nee na juróom-ñaar nit ñu ñàkk seen bakkan. Njabootu ñi nga xamante ne ñoo ci faatu nag di sàkku assistance jëm ci autorité étatique yi. Ñoom nag ne ñu ñaawlu nañu tekki tekkaaral président Macky Sall bi jéye ji amee ba léegi. Aziz Ndiaye mbokk la ci ñaar ñoo xamante ne ñàkk nañ seen bakkan, ñu déglu ko.
Aziz Ndiaye, dëkk Champ de Course, nekk doomu ndey ci la deuxième personne bi décédé ci accident bi, muy Siw Fay, mu ngi dëkk Ndaayaan. Blessure bi nag mën naa ne métti woon na, parce que moom presque moom moo nekk le deuxième à perdre la vie. Mu ngi gaañoo aussi Dakar bi ñu koy évacuer, parce que bi muy nekk fii aussi gaañu wutoon, mais su lakk-lakk bi métti woon na trop ba moo taxoon moom lañ njëkk a transféré sur Dakar. Léegi le lendemain nag la mujj ñàkk bakkanam ay 17 heures yooyu. Famille bi nag li mu si ñaan, li mu ci xaar mooy lu mu tuddee peut-être assistance familiale, parce que moom moo nekkoon soutien famille bi, mën naa ne moo géré woon kër gi yëpp. Waaw, soutien de famille la woon vraiment. Amoon na soxna aussi, am ñetti tout tànk. Kooku xam nga même bu famille bi soxlawul dara, moom famille boobu moom en personne soxla na soutien. Xam nga soutien état lay nekk nag.
Ma ni moom kese nga am ci mbokk bu ci gaañu ci juróom-ñaar yi, moom rek nga bokkal?
Am na aussi Ajuma, kooku sama doomu mag la, Ajuma Njaay, mu ngi dëkk benn village bu nekk wetu usine bi, donc village bi Ngooñu la tudd. Moom aussi mu ngi gaañu le samedi, jouru gàmmu.
Moom moo nekk ñaateelu victime bi.
Moom moo nekk sixième décès bi.
Aziz Ndiaye bokk ci ñaari nit yoo xamante ni dañoo ñàkk seen bakkan. Kon nag dégg ngeen kàddoom. Benn waxtu tegal na 4 simili.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Dañuy waxtaanee kër gi di poste, ay jafe-jafe yu metti ñoo fa am. Tey ci suba nag ñi nga xamante ne ñoo fa am ay compte ñoo xëy toogaanu barab ba. Ginnaaw gi nag ñi nga xamante ne ñoo fay liggéey nee ñu bu ngoon jotee daañu waxtaan ak taskatu xibaar yi. Loolee lépp nag ngir ñaawlu jafe-jafe yi nga xamante ni moom lañ fay dund. Kumba Sanjaan Fay, Kumba Sanjaan Fay mel ni kon antogul, ñu déglu Kumba Sanjaan Fay, jafe-jafe yi nga xamante ni ñi am compte ca poste ñoo koy dund.
Ñu bëri lool fees dell ci bërëb bi. Ñu ngi ci màkkanu groupe La Poste bi fare avenue de la République, fa guichet yi nekk.
Alxames ba tey ñu ngi ñëw pour jot suñu xaalis, waaye mënuñu jot xaalis.
Ñii di toog di xaar, ña ca des di dem ak ñëw, seeni mer di feeñ ci seen kanam. Li ñu bëgg moo di seen salaire wala koppar gañ fa amee ñu jox leen ko. Ci ñoom mu bokk ci ay salarié, ay retraité, waaye it ay épargnant amee fa koppar. Ñi ca guichet yi liñ leen jox ni tontu lenn la.
Xaalis amul, alors que salaire yëpp viré nañ ko fii. Salarié ak pension de retraite ñoo ci yem, kenn jotul dara. Même épargne sax, ñoo xam ne ñu ñëw pour jot seen épargne sax mënu ci jot.
Ñoo xaalis bi école ngi ubbi depuis booba léegi da ngay ñëw paas dem paas ñëw paas dem paas ñëw, doo am sax loo paas boo delloo. Suñu sët yaa ngi nii am ñu sax couverture école, te loolu la ñu tey te loolu la ñu yaakaar.
Ñu bëri ci ñoom jóge ci gox yeek goxaan yi, yaakaaroon ne bu ñu ñëwee Ndakaaru dinañ jot seeni xaalis, ndax poste yi fi ne amaana mu am koppar, waaye furaas jotuñu dara.
Damay yàq samay nelaw à 5 heures du matin ñëw jël sama ticket, du ma toogee ba ngoon ñu ne ma xaalis amul. Et aussitôt am na ñoo xam ne ñu gis ay 70 ans, ay 75 ans di jóge ci régions yi di ñëw fii, bu ñu ñëwee même chose. Sànq ni benn paa laa toogal, Ziguinchor la jógee ñëw, ñu ne xaalis amul.
Liggéeykat yooyu seen compte courant ak épargne nekk ci poste di woo njiitub réew mi mu indi ay saafara ci jafe-jafe yi poste di dunde.
Il faut que état bi vraiment régler situation bi, régler solution bi, trouver solution plutôt à ça. Waaw, ñëpp salaire la ñuy xaar, salaire.
Retraité yi salaire la ñu, seen retraite la ñu xaar, salarié yi également seen salaire la ñuy xaar. Donc on est le.
Jamono ji nga xamante ne école ngi tëji, waajur yooyee yore ay ndongo, waaye it dees di yëkk dundu gi cher gi, ñu ngi xupp di xamle ne bu nguur gi deful dara, dees na leen dégg ci yeneen anam.
Jërëjëf Kumba Sanjaan. Du bi teg l'école boobu sax la ñuy waxtaanee ci daara ju kawe ji di université Cheikh Anta Diop. Te ci suba nag ba ñu fa demee, daanaka njàng mi dara yembul. Li ko waral moo di dafa yemook personnel administratif ba daal di tàmbali ab grève. Mu mel ni kon na mbir yi tàmbalee lay xeeñ neexul. Umu Kalsum lii.
Daara ju kawe ju université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, tali yi nga xamante ni moo lay jëmale ci bërëb yi ñuy jàngee balewuñ ko ba léegi. Ñax ya nag di law di dem, amphi ya nag kenn newu ca, mu wone nag ab melokaan bu yërëmtalu. Baara Ndiaye di def master en droit public ngi wax ni rafetluwul ni bërëb yi mel.
Bi ñëw nañ depuis 8 heures, ñoo ngi fi, mais malheureusement boo ñu ñëwee si fac droit bi, dañoo trouver que donc salle yi ubbi wuñ ko. Également étudiants yu bëri tamit ñëwuñ. Il y avait quelques étudiants rek fa nekkoon, mais ñu bëri ñëwuñ. Te nu ñu trouver également campus social bi ak campus pédagogique dalul suñu xel, parce que boo duggee si campus pédagogique, gis nañ que salle ubbi wuñ ko, xamuñu ba xam defar nañ ko wala defaruñ ko. Également boo demee si jardin bi, ñax yi mu ngi foofu, tilim na et tout ça. Campus bi tamit ubbi wuñu nekk yëpp, te donc ubbite bi daal dalul suñu xel daal.
Badara Diop di àndandoom, moom it ñëwoon ngir teewee si bés bi nga xamante ni moom la université ubbi, ngi wax ni dafa perturbé wu ndax situation bi mu fekk sur place, muy grève personnel administratif bi.
Te ko rek jéem ñoo jàppale, parce que jàng bi moom ñun moom la mun si mënee jàpp administration bi, bu mënee xool gars yi li leen naqari, ñu jëm koo saafara, ñu mën a commencer année bi dans les meilleures conditions. Nouveau ministre bi, ñun li ñuy xaar si moom mooy que ni li ñu naqari woon si ministre bi passe, moom mu dikk jëm koo saafara, mu jéem a def le maximum.
Ndaw si di étudiante nekk ci ñaareelu année ci wàllum science politique ngi fësal njaaxleem.
Tey dañ ñëw pour jàng, gisuñu classe yi dafa tëj quoi, cours amul et puis loolu c'est pas rassurant quoi. Tey moom ce n'est pas du ubbite jàng tere, ubbite grève tey la.
Entrée universitaire si waruñ ko fii ci daara ju kawe université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, wuuteeg lool ak yeneen université yi. Ndongo yu njot a daje nag ña ngay woo rek njiit yi ñu fexe lijjanti yi la jafe-jafe ngir ñu amal année scolaire bu dal.
Jërëjëf Umu Kalsum li. Ca Parcelles Assainies foofee te ubbi tey jàng tey daanaka gisuñu ko, waaye nag am nañu jokkoor bi baraamu tuuma waajuru ndongo yi. Ca collège unité 19 moom dal dikkaat na fa ginnaaw xultu ya fa woon. Reportage Mama Stukan.
10 heures ci école élémentaire unité 19 bu Parcelles Assainies, boo duggee la ngay gis ay élèves yu nekk ci cour bi di waxtaan, ña ca des nekk ci seeni biir classe. Madame Djiba yor classe CI naam, bu fekkee commencé nag ay kuuram, moom ma ngay joxeñ baaraamu tuma waajuru ndongo yi nu ñu ñàkkee fulaal léegi seen njàngum doom yi.
Xale yi ñëw bi amul solo noonu. Ñun lii suñu liggéey la. Am na ay baat yoo xamante ne dañuy faral di ko dégg. Mu ne la amaguma xaalis, wala damay dem gàmm, wala damay màggal ba pare, xale yi doog a ñëw.
Mu doon ab situation bu directeur boobulee école di confirmer. Madame Ndione di wax ni tàmbali nañ jàngale ci ab retard bu ndaw.
Élèves yu bëri dañu ñëw loxo kese, indiwuñu ni craie ni ardoise. Petit matériel bi nga xam ne mooy tax élève bi mën a commencer jàng bi, moom la parents yi joxul xale yi. Mais malgré ça ñun dugal nañu élèves yi classe.
Boo jógee ci école élémentaire bi nag, yaa ngi wéyali CEM unité 19. Fii cour bi fees di lekk ay élèves, mu mel ni jàmm delsi na. Waajuru ndongo yi ñii bu nu ñëwee di jël si seeni bulletin doom, ña ca des di renseigné wu ci modalité inscription yi. Moussa Sané, secrétaire général kuréel gi ëmb waajuru ndongo yi ca boobule école.
Mu ngi réglé wu parce que inspecteur d'académie ñëw na tey, dañu retenir montant 10 500 pour classe de sixième yi, 10 000 pour classe de cinquième, quatrième, 12 000 pour classe de troisième. Comme tenue moom du loo xam ne c'est obligatoire, dinañu bàyyi parents d'élèves yi ñu ko mën jënd ko.
Ba ubbite école yi tàmbalee ba tey ak concept ubbi tey jàng tey bi, yenn ci école yi nekk fii ci Parcelles Assainies gisaguñu ay ndongo yu bari. Bu nu sukkandikoo ci ñi nga xamante ni tàllal nañ leen sunuy micro, bu nu bëggee loolee effectif, faw waajur yi ndongo yi dugal ci bu baax seen loxo. Mame Astou Kane, Parcelles Assainies, rajo Futurs Médias.
Dañuy des ci école unité 19 nekk ca Parcelles Assainies. Ginnaaw coow la fa woon diggante association bi boot waajuru ndongo yi ak principal ba, daanaka tekki tekkaaral dikkaat na. Principal boobu ne nee na réeroo amul woon, ñàkk waxtaan la woon. Biram Sène ay kàddu, Mame Astou Kane moo ko taataan.
Coow li, y a un groupe de parents, je crois qu'ils sont 28, ñu remettre en question délibération wu CGE. Li comité de gestion wax ba pare ba teg ko, ñoom ñu dem foofu ñu ne dañ koy Remettre en question, te ñoom xam nañ ne loolu du yomb. Léegi nag ñoom bi ñu demee foofu, secrétaire bi ak président bi nga xam ne ñoom ñoo defaroon grille inscription bi, ñoom ci ñi ko defaroon ci lañ bokk, ñoom ñoo dem foofu ñu changé loo leen avis. Bi ñu leen changé loo avis nag, ñu ñëwaat bugg ñoo changé loo avis ñun waa CGE, mais on leur a dit que ça ne se passe pas comme ça. Léegi ñoom lu ñuy accuser mooy que inscription bi dafa dépassé limite bi. La limite c'est 10 000, mais ñun suñu inscription bi 10 000 la yem, parce que ñoom tenue bi ñu ci ñëw jël yokk ko ci tenue bi, loolu bokkul ci inscription bi, loolu c'est à part. Ku mën nga jënd ko, ku mënul nga conserver sa tenue bi nga amoon daaw. Te tenue bi sax nag, parents yi ñoom ñoo préféré ñun ñu indi tenue bàyyi blouse. Donc tey ñun bu ñu gisee ay parents yu ñëw ne tenue yi dafa cher, li ci teg leneen, léegi ñun pour ñu noppalu, xam nga nu ñu def? Bàyyi tenue yi. Léegi dans l'avenir tenue dootu fi am, comme que tenue moo indi coow li, tenue dañ koy éliminer mu jeex. Résultat école bi CM19, ñëpp ñëpp ko xam. Fii c'est le chaos, fii ordre mosu fi am et je l'assume nag, désordre moo fi mos a am. Jàngale bi nit ñi duñ ko respecter correctement, te dafa nekk école à problème. Une école à problème nag, boo fa nekkee, il faut ñu coow la soo buggee redresser, soo buggee teg yépp ci yoon. Man nag ba ma fi ñëwee ba léegi maa ngi def sama kéemtalaay kattan pour nit ñi dugg ci classe yi, jàngal élèves yi normalement. Léegi en terme de résultat, ma daal ñaari chiffre la maîtriser. Année bi ma fi ñëwee, 40,16 % lañ def BFEM. Année bi ci topp, 48,78 % lañ def. Man li ma intéressé mooy marge de progression. At mu jot, résultat bu ñuy am mooy gën a baax at bu ñu génn.
Dañuy des ci wàllum njàng meek njàngale mi ba léegi. Ñu dem bi yoon nag ci école élémentaire Sayer Dieye Bakary nekk ci commune Kaolack, site numéro 2 bi nag ba léegi tàmbalee guñu njàng mi. Lu ko waral mooy ñàkk a gis ay élèves. Bu ñu sukkandikoo ci jàngalekat yi, salle de classe yi ñoom it noppi wuñu ngir mën a dalal ndongo yi. Reportage ndawal RFM ca Kaolack, Abdoulaye Diassine Diallo.
Comme ni nga ko gisee nii rek, cours yi commencé ko.
Diawara ab enseignant la ci école élémentaire Sayer Dieye Bakary bu Kaolack. Ñu fekk ko mu toog ak ñeneen i naatangoom enseignant ci cour école bi. Moom nag lu mu xalaat mooy ñaari mbir ñoo tax mënaguñu jàngale tey.
Élèves yi ñëwuñ, classe yëpp yoo la, elles ne sont pas nettoyées. Bu fekkoon municipalité bi ñëw na désinfecté classe yi, boobaa sax au moins dina tane, mais classe yi dafa am humidité wala yooyu kese la, neexul la dugal xale pour commencer.
Jamono bu metti tam mun na expliquer li ni mel ba tey ci ay kaddu enseignant bi.
Gàmm gi ñu jógee peut-être mun na nekk loolu, mais aussi mun na nekk problème d'argent, parents yi nekkuñ en mesure pour indi seen élèves yi à l'école.
Rax ci dolli ba tey élèves yi jotaguñu seeni fourniture scolaire ci loxo maire bu Kaolack, waaye am na ay parents d'élèves yu ñëwoon tey ci école bi ngir rek bind seeni doom ngir ñu tàmbale. Sadio ci ñoom la bokk.
Suba si de pour ñëw indi suma set bi pour mu ñëw inscrire ci école bi. Xam nga lu baax moom ku ne xam na. Waaw, te élèves yi moom moo wax dëgg Yàlla fu set lañ war a ne, fu baax lañ war a ne, ndax seen bu ñuy jàng nañu mun a jàng awli ko ci yoon. Waaw, mais tey tamit mun ci kontaan ñi ñuy laaj ñoom tamit. Wax dëgg Yàlla mun leen ko defalee lu rafet lay doon te lu baax lay doon.
Ubbi tey jàng tey nekkagul réalité ci école Sayer Dieye Bakary bu Kaolack. Enseignants yi ñëwoon ak ñenn élèves yi ci biir cour école bi lañu yem. Abdoulaye Diassine Diallo, Kaolack, Rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Abdoulaye. Ci lycée Coumba Ndoffène Diouf nekk ca Fatick, foofee bâtiment ya màgget, laboratoire yi nga xamante ni fa la élèves yi nekk ci série scientifique yi war a def seeni exercice daanaka mënuñu caa dugg. Professeur yi nag ña ngay sàkku élèves ya fa woon ñu ko gisee mën a defaraat école bi. Ñu andi ceeg Aminata Goudiaby.
Ay image la yoo xam ni neexul xool. Ñeenti laboratoire yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci lycée Coumba Ndoffène Diouf bu Fatick nag, daanaka lépp fa yàqu. Élèves yi ak professeurs yi dañ fay toog rek ndax amuñu pexe. Tableau yi, tabouret yi, carrelage bi, daanaka lépp lañ fa war a defaraat. Kawsu Manga moom professeur u SVT la foofu.
Laboratoire yi moo gën a yàqu fii si lycée. Système hydraulique, système boobu yàqu na pratiquement, carreaux yëpp de nañ. Donc tabouret yoo xam te ne xale yi foofu la ñuy toog, tabouret yi depuis la création du lycée bi mun ñu am dotation. Élèves yi bu ñu ñëwee léeg-léeg duñu mun a toog.
Ci bâtiment bi nag, toilette ya nga xam ne ñoom ñoo fa nekk dafa yàqu yaxeet. Am na ci wàllu woo xam ne sax dafa daanu ba tax na kenn duggatu fa bu yàgg ba léegi.
Même gouverneur bi ñëw na fi interdit accès toilette yi, parce que bu mu ñëwee gis nañu que état bi permettre ñu dugal foofu élèves yi, parce que bâtiment bi côté boobu pratiquement fissure bi rëy na.
Lycée Coumba Ndoffène Diouf nag li mu laaj mooy ñu defaraat lépp. Bâtiment yi biñ ko tabaxee léegi ci 23 at lay tollu. Matar.
Diop di professeur mathématique jàpp ne ñi nga xam ni ñoom ñoo fa doon jàngee te ñu ci bëri fi mu ne nekk ay cadre, ñoom ñoo war a dugal seen loxo ci mbir mi ngir ñu mën koo defaraat.
Lycée bi mu ngi gën di yàqu, donc li may ñaan mooy ñun ñi fi nekkoon ay élèves ci lycée bi, ku nekk ak li nga am ak li nga mën, nga ñëw jàppale waat ñu, comme ça ñu mën a defar suñu école. Ñu xool labo bi ni mu mel ñaaw na, lycée bi en général ni mu mel baaxul, salle de classe yi ni ñu mel baaxul, donc le mieux serait que ñu ñëpp ñu jàpp ci.
Nee ñu nag am na ci ay bonne volonté yoo xam ne mu bokk ci première dame def nañ fa ay jéego ndax tabax nañ fa ay gaanuwaay bu yàggul dara, waaye nag li ñu war a def mooy ay investissement yu am doole ngir defaraat lycée boobu nga xam ni fii mu ne ni mu mel wóoratul, buñ sukkandikoo ci ñi nga xam ne ñoom ñoo fay jàngale. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Dañuy dem ca Kër Massar. Dem beeg jikk bi doon lu jafe. Li ko waral moo di taw yi metti ya fa wàcc ci week-end bi. Loolee waral nag chauffeur yi sax dañuy teggi ngir mën a am yoon wu ñu jaar, ñu boole ci nag yokk njëgu paas yi. Reportage Aminata Ba.
Ah, oto yi nii la ñuy daggee kii kalandoo la wax.
Ñii nekk di wër ab oto bu leen yóbbu ay waxtu ak léegi. Mbënn mu metti mi nga xamante ni moom lañ daal di nemmeeku ci Kër Massar tax nag ba dem bekk dikk bi doon jafe-jafe.
Waaw, damaa bëgg jël oto. Billaay, sonn nañ moom.
Yacine jóge Kaolack, soxna si nag jaaxle lool ndax def na lu ëpp 4 waxtu ci rond-point Kër Massar te amul oto bu ko daal di yóbbu ci Tivaouane Peulh.
Sonn rek, gisoo ni ma sonne, du gisoo ni ma sonne ndax ndox mi dañ ma valide 100 francs, man 200 ci yoon boo xam ne yow 100 francs nga fi doon fay. Ndox mi moo waral lépp.
Dawalkat yi nag jàpp ne lu ni mel dara waralu ko lu dul yoon yi ni muy bonee bu tawee ba noppi.
Tali bu baaxul rek, tali bi moom bu baaxoo moom foo la ñu aw foo ñu dévier ndax day yàq suñu oto yi quoi. Ah, moom la rek moo ko waral.
Am nag ay dawalkatu taxi yoo xamante ni dañoo daal di yokk ñu ko dem bekk dikk bi.
Bi ne terminus.
Bu ñu sukkandikoo ci Pape, ay risque la ñuy jël ngir mën a daw.
Yoon bee metti rek. Waaw, da ngay wiiri bay bëgg a dee, client duñ la fay dara, ay 1500, 1000 francs. Yow nga ñëw boo yebee yebu 1500 fay départ 15 000 wala 20 000.
Quartier yu bëri yu nekk ci Kër Massar bu ci mel ni Sotrac, arrêt Mame Diarra, arrêt Sall nekk ci ndox mi ginnaaw tawub 2 fan yi tax nag ba dem bekk dikk bi daal di compliqué lool fii ci Kër Massar. Ngir RFM, Aminata Ba.
Ñi yëngu ci wàllum napp gi nekk ci Guinée, Mauritanie, Mali ak Sénégal taxawal nañu ab coalition. Li ñuy sàkku nag mooy mbir yu gën a leer ci nu ñuy séddalee licence de pêche yi. Ci noonu nag dañ ciy teewlu kàddu yu Moussa Mbengue mu secrétaire exécutif Association africaine pour le développement de la pêche artisanale ak Ndeye Mati Dieng.
Organisation yi danoo bari, mooy organisation yi nga xam ni mooy ci la professionnel pêche yi nekk, te loolu dara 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 ayiwu ko, mën na bëri, waaye li ëpp solo mooy nañu booloo doon benn, kenn bañ a xaj suñu biir, doon benn. Su ko defee am benn nit boo xam ne mooy waxal ñëpp, parce que loolu boo amee ci la ñuy gën a dégloo te ci la ñuy ëppee fulla, moo gën ku nekk di dem ak sa bopp. Loolu bu ñu ko defee la ñu bëgg duñ ko am. Jot na tey organisation yi kenn ku ne bu sa liggéey jotee nga liggéey si biir organisation, mais bu ñu amee loo xam ne nii ñun ñëpp ñoo ko séq, ñun ñëpp la ñoŋal, ñu àndandoo doon benn, def benn interlocuteur. Solo xam nga transparence mooy lépp loo xam ne dafa aju ci leeral, maanaam ay xibaar yoo xam ne dafa am solo, nit ñi jot ci anam yi ñu ci bëgg a war a jote, ak ci nit ñi am taxawaay ci ni ñuy jore ak ni ñuy tërale lépp loo xam ni moom la ñu yore napp mi. Bu ñu jëlee fii ci Sénégal bi nga xam ne moom laa gën a xam, am nañ fi njeexital yu am solo. Bi ñu defee plaidoyer, gis nañu ni ca jamono jële ñu weesu 56 bateau yi nga xam ni moom lañ doon ñaanal ay promesse de licence de pêche. Plaidoyer bi nga xam ni moom la acteurs yi jug di ko wax, am nañ yaakaar ni am na njeexital ba tax yooyu nga xam ñoom lañ doon laajal ay promesse de licence, ñaari avis dong lañ ci mujj jox. Kooku lu am solo la. Su weesoo loolu également, gis nañu ni pour la première fois ci biir histoire du Sénégal, CONIPAS bi nga xam ni mooy teewal pêche artisanale bokkoon na ci commission consultative d'attribution licence, mais kenn daaw ko, waaye pour la première fois dans l'histoire du Sénégal woowoon nañu ko pour mu participer ci benn commission consultative bi nga xam ni lépp lu aju ci wàllu licence de pêche daf koy jox.
Lu ëpp 30,000 ay doomu sénégalais dañoo nekk victime ci politique bi nga xam te noonu la ambassade bu France di joxe visa yi. Mouvement FRAPP France Dégage ak ñi nga xamante ni ñu di ay victime li ngi ñaawlu nag jëfinu ambassade bu France. Nee nañu nag day téye passeport jàmbur, rawatina ñi di ay étudiant, ba noppi duñ leen jox visa. Ñoom nag li ñuy sàkku mooy ñu delloo koppar ñi nga xamante ni dañuy déposer visa te duñ leen may document boobule. Ñu déglu Aliou Gérard Koita, bokk na ci mouvement FRAPP, moo yoroon seen kàddu tey ci micro Salamata Ousmane Diallo.
Kuréel ñun waa FRAPP
Ñoo ngi daal di dénoncer, maanaam ŋàññ bu baax a baax li nga xamante ne moom mooy benn politique bi nga xamante ne ambassade France da koy daal di def fii ci Sénégal. Loolu nag ñun am na nuñ koy woowee, mooy arnaque. Suñu xoolee fii lim bi fii ci Sénégal, daanaka ambassade bi arnaqué na plus de 30 000 personnes. Ambassade France fii ci Sénégal dafay daal di sàcc d'abord li nga xamante ne mooy africain yi. Yemul ci loolu, dafay daal di toroxal li nga xamante ne mooy africain yi aussi. Rax ci dolli nag, ambassade France léegi dafay daal di jël ay passeport africain yi, confisqué ko, maanaam téye ko, denc ko ci seeni tiroir yi parfois un mois, ci anam bi nga xamante ne teguñu ko yoon. Te loolu nag ñun ñëpp xam nañu traitement bi mooy ci yoon 3 semaines kese la, mais ambassade France dañuy daal di jël passeport yi tëj ko foofu noonu. Yemuñu ci loolu, toujours ambassade France ñoom dañuy maanaam xaalis bu ñuy sàcc africain yi, yemuñu ci sàcc xaalis bi ak ñoom seen, maanaam xaalis boobu noonu léegi la ñuy utiliser pour financer projet yooyu noonu.
RFM bitim réew.
Xibaar bitim réew, Seydou Nourou Ba. Seydou, maa ngi lay nuyu.
Dala ziar, Fama John.
Dañ koy tàmbale ca Burkina Faso. Daañu tabb ab président de transition fii ak njeexitalu ayu bis bi.
Waaw, noonu la fay demee, ndax ay waxtaan yu yaay di ay assises nationales sax war na fa am 14 ak 15 ci weer wu ñu ne foofa ca Burkina Faso. Nag gis nañu daal way fépp ya di ay jihadistes ñu ngi sonal dëkk ba, ndax gis ngeen ne ñaari coup d'état am na fa ci diiru 8 weer. Ibrahima Traoré nag di ab ndaw capitaine am 34 at, moom moo fa jëlee 30 fan ci weer wi ñu weesu nag ka fa nekkoon di lieutenant colonel Paul Henri Damiba. Moom moomu sax dafa jële woon foofee Roch Marc Christian Kaboré ci ab coup d'état. Ci nag fàttali, capitaine Ibrahima Traoré daal dafa waxoon ba mu jëlee nguur gi ne daal dafa réew dafa ñëw yegg si foofee ca réew ma ngir rek fexe daal ba indee safara ci yenn mbir yoo xam ne dafa soxal Burkina Faso. Ñu wutali Mali, 131 doon liggéey ci suuf si wala ci li nga xam ne moo jóge ci suuf foofu ca Mali nag dañ leen teg loxo, jébbal leen yoon, ndax ne loolee ñuy def teguñu ko ci yoon. Mu nag jëm ci xeex bu ñu xeex képp dara koo xam ne da ngay def fraude ci li nga xam ne moom la Mali moom te mu jóge ca suufu réew ma, Fama John.
Dañuy wax ci mbiru 46 soldat doomi Côte d'Ivoire ñu jàpp ca Mali.
Président nag bu réewum Côte d'Ivoire di Alassane Ouattara ne am na yaakaar daal du yàgg yëfi daal di antu ba saafara daal di am. Ñu waxtaanee leen di guerre ba nga xam moo amoon foofee ca Libéria, Fama. Ñu waxaa ci tey ndax assise yu Paris tey suba nag ñu ngi ko fay waxtaanee. Guerre boobu nag ci fàttali amoon na diggante 1989 ak 1997. Ñuy sax amal procès ab ancien chef rebelle tey ci altine bi ca réewum Paris. Mu ngay wuyoo Kunti Camara, dina commandant ci boobu la jamono, ci boobu la guerre bu amoon mu metti woon lool nag. Moom nag ne ku moyul dafa nar a tëdd ci prison ci ngir dundam. Li ñu koy toppee mooy amal ay jéye, waaye tamit torturé, maanaam di sonal lool ñoo xam daal dañ tegoon loxo ci jamonoy guerre ba fa amoon diggante 1993 ak 1994. Youssouf Bodian moo ñu koy leeral.
Procès bi dinañ ko amal ci diiru ay semaine. Guléet cour d'assises bu France di atte ay crime contre l'humanité yu ñu amal ci année 90 yi ci guerre civile bi amoon ca Libéria. Foofu le sax ñuy njort ne ñoo def li ni mel, kenn mësu leen atte. Ki ñu joxañ baram tuuma mu ngi tudd Kunti Camara, nekkoon chef rebelle bu Libéria, moo jiite woon ULIMO, di groupe armé boo xamante ni dafa doon xeex ki fa nekkoon président di Charles Taylor. Nee nañ dañ doon yàqate, siif, rey ay nit, di toroxal ay nit tamit. Liñ leen di toppee, nee nañu mu ngi amee diggante 92 ak 97 ci comté bu Lofa, ci bët gànnaaru réew mi. Ab juge d'instruction bu France jot naa def enquête ci réew ma, daal di am ay seede yu bëri yu wax ni Kunti Camara dugal na loxoom bu baax a baax ci ñaawteef yooyu le. Moom nag ñu ngi ko jàppoon ci atum 2018 ca Bobigny ca France. Kunti Camara kon dinañ ko atte fu sore lool ak réewam bi di Libéria. Li ko waral mooy France yoon may na ko, donte sax li tax ñuy topp nit ki ameewul ci suufam, waaye su fekkee ne nit ki foofu lañ ko jàppee, mën nañ ko atte. Ñi nekk ay victime nag am yaakaar lool ci procès bii nga xamante ni kon guléet kon ñu ngi koy amal, ndax Libéria kenn mësul atte ñi ñu jàpp ni ñoo dugal seen loxo ci guerre civile yi. Guerre civile yooyu la sax tax na diggante 1989 ba 2003 lu ëpp 250,000 nit daal di ñàkk seen bakkan foofu la ca Libéria.
Youssouf Bodian, jaajëf. Fama, foofee lañ ko yemale xibaar biti réew.
Jërëjëf Seydou Nourou Ba.
RFM Sport.
Xibaaru tàggat yaram, Malal Diagne Junior. Malal, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fama.
Dañ koy tàmbalee bëre dóor. Gaston Production tey ji ci ngoon lay lancé saison am.
Dana ci amal xew mu rëy ca Sorano lañu ko defee, ndax mbër yamu ca boole ñu war a xas-xas loo jëm ci seen i bési combat. Tey daje bu njëkk bi nee na Marley ak Sokh nooy daje, Franc Forza faw nu xas-xas loo ñoom ñaar, Sa Thiès ak Rëg-Rëg, Boy Niang, Balla Gaye numéro 2. Waaye xew mu ni toll nga boole ci mbër yu ni mel, faaw nga jëli matukaay ngir lépp mën a jaar ci yoon. Doomi Gaston Mbengue ji di Makkan Mbeng lii léegi kii doxal Gaston Production jotos na noo jokkoo tey ci suba si, nee na jël nañu seen matukaay yépp ba seen xew mi lenn bañ caa doon gàkk. Nan ko déglu.
Xam nga ni ñun Gaston Production suñuy jugee rek moom yëf yi day yëngu tuuti. Donc tey nag moom dañoo bëgg mbër yoo xamante ni am nañ ak contrat ak ñun, ñu dajale leen ci benn bés pour ñu mën a suñu saison bi ñu mën ko lancer. Donc tey lay doon ci Sorano à partir de 8 heures, incha Allah. Jël nañu suñu matuwaay yëpp. Police am nañ rendez-vous ak moom 15 heures, incha Allah, pour ñu xool naka la ñuy dérouler pour benn problème daal mën a bañ a am.
Ndax dañuy si supporter dañu mën a ñëw wala dafa nekk sur invitation? Nag ngeen ko fas yéene organiser?
Non, invitation la nag. Ku amul carte moom, c'est même pas la peine ngay ñëw, mën nga toog sa kër di ko seetaan à la télé. Su boobaa am ni benn problème du am. Mbër bu nekk am na 100 personnes la war a invité. Donc dinañ leen jox seen carte, ñu invité ñoom ku leen fii rek ku leen neex. 100 personnes yooyu ñëw. Carte yi su jeexee jeex na, parce que Sorano place yi dafa limité.
Ci saison ren bi, Gaston ñaata ci ay millions la génne pour tëgg li mu nar a jox amateur yëpp?
Waaw, millions yi moom, comme ni ma ko waxee.
Takku na de, takku na de.
Waaw, metti na, waaye Yàlla bëri na sutura. Ñu ngi naan Yàlla sponsor yi ñëw, comme ça mu mën a ñu mën a fatt trou yëpp. Suñu partenaires yi ñuy àndal, bu soobee Yàlla ak suñu pexe ñiy am, dinañ def tout daal ba réussir journée yi, parce que du ay journée yu ndaw. Journée yëpp journée yu mag la. Làmb yu neex lañ fi tëgg. Donc ku tëgg làmb bu neex nag def millions yu bëri. Ay sant ay képp sénégalais diaspora fépp mën ngeen toog seen kër seetaan ko. Tey ci guddi moom fête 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 lay doon, fête de la lutte.
Man tam tëgg làmb ci arène politique bi, boole ñiy laaj baatu askan wi, nu seetlu nu mënee ñoom itam.
Dañuy dem war ci wàllum football ak tàmbali saison bi. Casa Sport changé na stratégie.
Nee nañu dootuñu di demee Ziguinchor di dikk Ndakaaru wala dem Ndar, léegi dañuy des fii ci Ndakaaru. Am na itam matukaay yeneen yu ñu jël ngir ne fexeendi ba atub ren gi daal lépp mën a ñoŋ, ba li ñu defoon ren mooy jël coupe bi ak championnat bi ñu tollamti ko. Soda Thiam jotes naa xëy déyoo ak ñoom.
5 fan daal di des laata ñuy daal di tàmbali saison Ligue 1 bu Sénégal. Ka nga xam ne nag moom moo ko jëloon niki saison bi ñu weesu di Casa Sport, moom nee na noppi na ngir daal di amal dugg si gu rafet, bu ñu sukkandikoo ca kaleen di tàggat di Ansou Diadhiou.
Ci lu ñu soxla ci préparation bi def nañ ko. Bu bés bi jotee, c'est sûr que nañu teg équipe bi nga xam ne dina war a mën a jongante ba ñëpp xam ni équipe bi taxaw na.
Technicien bu équipe fanion bu Ziguinchor bi nag, lam ñu xamal moo di lu jëm ci wàllum effectif bi, coppite bu bëri amu ci.
Waaw, ñun benn jour moo dem, joueur yu jógee ci yeneen club gis lañu. Maintenant yeneen yi suñu junior yi la ñu jël, ñu yeggal leen ak suñu cadet yi nga xam ne dañu ñëw doon junior te ñu gis ni baax nañu.
Casa Sport mi nga xamante ni nag niki daaw dafa daal di defoon ab doublé, jël championnat, jël coupe du Sénégal. Équipe yi ko nar a teg gët ci saison gile dina bëri lool, waaye loolu nag ñoom staff technique bi xam nañ ko bu baax.
Waaw, dëgg la, ñëpp dinañ ñu xaaral ci saison boobu noonu. Suñu xale yi ñoom seen bopp xam nañ ñu ngi ci benn niveau te ñoom ñoo fay bu équipe bi. Donc war nañu maintenir équipe bi ci niveau boobu noonu. Donc ils sont conscients te xam nañ leen di xaar.
Comme ni ko seen njiit di Seydou Sané xamle woon, Casa Sports mën na am ay jongante yoo xamante ni du ko amalee ca Ziguinchor, waaye loolee yépp nag dafay rek sukkandiku ci situation stade Aline Sitoé Diatta bi.
Fii Ziguinchor ba Tamba amul stade bi nga xam ne war nañ fa mën a recevoir, parce que terrain yooyu yëpp di fa nekk baaxul. Loolu moo tax mu ne ni bu fekkente ne lu amul, dañuy génn Ziguinchor dem recevoir yi feneen. Mooy Dakar bi nga xam ne mooy gën ci ñun, parce que équipe yi gën a bëri Dakar lañ nekk, ñeneen ñu ngi Mbour ak Saint-Louis ak Diourbel. Maintenant pour ñu ñuy recevoir dafay dépendre rek ci équipe bu ñuy tasel.
Waaye nag lu wér te wóor moo di lu jëm ci bëccëg bu njëkk bile, Casa Sports dina dalal CNEPS bu Thiès foofee ca Ziguinchor niki dimanche.
Ñoom Yàlla def na ne am nañu sañ-sañu jongante seeni jongante ci pàkk wu leen neex ci réew mi, ndax fu nu fa dem fu ne nekk seen kër.
Jërëjëf Malal.
Tubaarkalla.
NSIA Assurance, TDST Touba Darou Salam Karo, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools Ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay, Hadj Assane Gueye.
Yéenekaay yëpp daanaka xëy di jàngat kàddu yu tedd, waaye kàddu yu am solo yu tukkee ci sunu kilifa yu tedd yi ci réew mi ci kaw màggalu gane si àddina ngën gi mbindeef Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ci Observateur, xalifa bu tedd bi ci Tiwaawoon, Sëriñ Babacar Sy Mansour, yëkkati kàddu ga ci naan nag 60 ati werenteeg tibbante tànk doy na, jot nañu dakkal ko ci miim réew. Leneen lu nu jàng ci ay digle moom xalifa bu tedd bi ci Les Échos, bokk na ca ñu xajoonte sunu biir, di respecté kilifa ci réew mi, maanaam les autorités, ñu jàppale it may loxo baykat yi. Sàkku na it ci opposition be nguur gi ñu jiital waxtaan di dialogue. Kàddu yeneen yu yéenekaay bi di Les Échos xëy kañ mooy yu Sëriñ Mansour Sy Dabakh. Yéenekaay bi ne ci gàttal doonu na dëgg baay ja Sëriñ Abdou Aziz Sy Dabakh. Source A di ko feelu ak lenn ci kàddu yi moom Sëriñ Mansour Sy Dabakh yu mu jàllale. Bokk na ca muy xamle ni xastante bi doy na ci réew mi, ca nag fii ci Sénégal soxlawun fi sëriñ yuy taalam réew, ca su lii dakkul new doxalin daanu ànd maase faatu duggandoo safar. Ñi ñu dénk ci réew mi ndomba yu kaweet, mu sàkku ci ñoom ñu yor ko ak ngor, di faral di indi leeral, maanaam rendre compte, ca ku nu ko tekki lit nga tekki ko ci ngor ngir bàyyil woy wu rafet sa jaboot. Kilifa gu tedd gi ca Medina Baye te Cheikh Mahi Ibrahima Niass, ay kàddoom ci yéenekaay bi, la mu sàkku ci kilifa yi néew doxalin mooy njub, xereñ ak responsabilité, cay moytu kàddu yu mën a dugal réew mi ci guute. Le Soleil xëy ne ay naatangoom ci diglay xalifa bu tedd bi ca Tiwaawoon jëm ci ñu ànd maase dellu ci sunu Borom subhaanahu wa taala, cay nandaloo ci njàngale Cheikh Sidi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu ngir tabax penc mu gën, moytu wax ju bon ak jëf ja, saaga yi, naka noonu xiiroog ngaayo politique. Ca Kaolack it bokk na fa ci digle yi fa jibee ci ku tedd gi Cheikh Mahi Ibrahima Niass di ñu dellu ca tool ya. Kilifa geneen ay kàddoom ci yéenekaay bi ci kaw gàmmug ren gi, Serigne Moustapha Sy Al Maktoum. Ci Les Échos joxañ na fa nguur gi ci pexeem yu ñuy yëkkati saa su ne jëmee ci moom, mu ne lu ci mel ni passeport am buñ ko ni woon ca Maroc validul, waraloon ak dellu seem ca lépp, mu ne di pexey nguur gu Sénégal, njiit la président Macky Sall. Président Macky Sall mi mu jàpp ne da ko ragal moom sëñ bi ak kuréelam. Serigne Moustapha Sy ba tey ci yéenekaay beneen Le Quotidien ne Macky Sall mi mu jàpp ne mooy adversaire benn bi mu am, du ko mës a teree yéeg, donte pexe bu bon bu ne ñu ngi koy def jëmee ci moom. Ci wàllu politique, sëñ bi ci L'évidence ne tey la gën a ànd ak Ousmane Sonko. Assemblée nationale, bis bu fa blocage amee, ndax président Macky Sall dina mën a jiite moom dong? Loolee di laaj bu tukkee ci yéenekaay bi di Le Mandat. Ñu des ci Assemblée nationale ak Ismaïla Madior Fall mi artu soxna Aminata Touré ne dañu koy tekki jël ndomboy tànk yi député am. Enquête mel ni ku naan ko déet, loolee du lu yoon wax bu nu sukkandikoo ci xalaatu Aline Souaré, ndax moom dafa gis ne soxna Aminata Touré ñu ngi ko fale ci liste mbootaay di coalition, ca bu bàyyi woon sax ci APR duñu ko mën a tekkil ndombaam. La Tribune ak mbir mu yéeme di rapport bu FAO, mbootaay gi yore lépp lu jëm ci wàllu dund ak mbay ci àddina, di rapport bu mu def diggante weeru juin ak août 2022 ci Sénégal. La mu wax boobe rapport mooy lu toll ci 2 millions yi doomi Sénégal yu ab xiif di yor. Wàllu xew-xewu jamono, Libération xëy waxtaane village bii di Njéyeen ak faat gu nu fa faat Bassirou Mbaye. Yéene kaay bi ne Imam Mor Mbaye dafa tax rip moom ci paate gi, moo jiite mbooloo ma ngànnaay woon dem faati ki nga xamante ni mooy Bassirou Mbaye. Nasoon na ko sax ca bés ba jiitu, waaye da ko fekkoon ak mbooloo ca chantier jàkka ja, mu xaar ba mu ne fa dong mook doom ja, ñu songi ko. Ci gàttal, yéene kaay bi Libération ne imam bi moo tëral plan bi faate, jiite ko, bokk ca. Dañuy des ak Libération, waaye bi yoon ak xibaar bu ànd ak sag ak mbégte ak ndamal soxna Ndate Cissé, doomu Sénégal, ci concours tarib Alquranul Karim ca Dubaï. Yëkkati na fa raaye bu Sénégal, jiitu ci concours boo xamante ne 52 réew umma islam bi ñoo ko séqoon. Tey jii ci talaata ji nag ñu fas yéene ko teeru ko, sargal ko su ñibbisee Ndakaaru.
NSIA Assurance, TDST, Touba Darou Salam Karo, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf El Hadj Assane Gueye mi ñuy xëy jàngal ci li ci yéenekaay yi. Ginnaaw bi benn waxtu tegale ak 35 simili ñu dikk ak yéen ci gis-gis. Gis-gis fas yéene waxtaane ñetteelu mandat président Macky Sall. Ñu war a jokkoo ak maître Abdoulaye Tine, avocat la, di leaderu parti Union sociale et libérale. Maître, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, di la jaajëfal ci dalal bi.
Ci buumu jokkoo bi, Mbaye Ndiaye, ministre d'État, directeur des structures parti bi di APR. Monsieur le ministre, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Alors monsieur le ministre, ñu tàmbali ak yow. Gis nañu mbirum ñetteelu mandat bi, débat bi daanaka jugaat na. Nooy jàngatee kàddu yi nga xamante ni ministre de la Justice yëkkati na ko ci?
Xaw ma lan la yëkkati ministre de la Justice. Man sama gis-gis diggante nit ak xam-xam bu ko Yàlla may, digganteem ak Yàlla ak askan wi, problème mu mandat, troisième mandat, deuxième candidature, mosuta nekk lu nekk problème ci sama niveau. Parce que benn président Macky Sall mosuma dégg mukk li ma ko jegeñ jegeñ mu wax ne Soxal na ko mu laal constitution bi. Constitution bi moom moo tënk lépp loo xam ne moo war ci doxalinu askan wi. Te constitution bi, comme moom nee na du ko laal, te problème mu troisième mandat fu mu amee ci Afrique rek, c'est que dafa am ñu bëgg a jalgati constitution pour modifier ko. Président Macky Sall donc xelam nekkul ci mu laal constitution bi, boole ci moom mooy gardien de la constitution. Loolu benn la. Ñaareel bi, constitution ci Sénégal niñ ko bindee dafa leer, dafa leer. Te mbiru mandat bi, troisième mandat wala yu mel noonu, na mu ko waxe amul ci dara lu mën a lëndëmal ay xel, ndax dafa ne biñ koy bind boobu président Macky Sall mu ngi ci mandat bu 7 at. Ñoom bi ñu koy bindu dañu ne constitution bi léegi kuy nekk président 5 at, boo nekkee candidat ci 5 at yi, mënoo am lu ëpp ñaari mandat 5 at, benn bu ne 5 at muy 10 at, mënoo weesu ñaari mandat. Donc loolu soxalul président Macky Sall parce que boobu mu ngi nekk mandat wu 7 ans. Ñetteeli considération bi, loi bu fekkee ne dañ koy bind pour mu mën a deltu ginnaaw, ndax loi dafa ne kenn mënut bind loi mu xool la ca ginnaawam, maanaam du rétroactive. Or ci constitution bi ni ñu ko bind, amu ci benn yoon bu ñu bind ne mandat bii nekk en cours bu 7 ans bi dañ ko ci boole ci lim ña mandat yi nga xam ne président Macky Sall moom la war a am. Donc au Sénégal, benn constitution bi Macky Sall, président Macky Sall xelam nekkul ci laal ko parce que ku respecter constitution la te moom mooy gardien de la constitution. Ñaar, constitution bi ni ñu ko binde ba ñu koy bind booba ne waxuñu ne mandat 7 at bi président Macky Sall nekk dañ ko war a compter ci ñaata mandat la war a am. Ñeent ñett mandat yi nga xam ne moom la constitution bi wax, def ne mandat yu 5 at. Donc moom ba mu bañ koy bind boobu 7 at la am. Donc mandat 7 at boobu kon waru ko cee compter ci suñu gis-gis ak gis-gisu ñi nangu ne loi bu dee dañ koy bind te bindaale wu ñu ne loi bi il faut que mu xool ginnaawam, maanaam la nga xam ne loi yañ ya jiitu woon ñoo ko nekkoon, yooyu dootuñu valable. Donc considération yooyu yëpp boo ko jëlee nag, nga mu des nag ñeenteeli anam bi ñu ne woy Macky Sall moo waxoon ne, te waxu Macky Sall wax dëgg sur le plan moral, comme ku mel ni tin sama xarit boobu, sama mbokk séeréer boobu, ne waaw moom waxam dafa nekk sur le plan moral, mais affaire moralité mais mënut a nekk ci kaw constitution. Donc li fi ne ay waxi mandat moom, wax dëgg Yàlla man bëgguma cee dugg, kenn mësuma cee dégg, mais dama ne rek loi ba ñu koy def dañu xool ca ban jamono la, naka la ñu ko binde et niñ ko bindee, kan moo war bu joo lay jotee mu wax naka lañ ko war a gisee. Ki ko war a def gis ko mooy le Conseil constitutionnel. Loolu nag kuy démocrate da ngaa war a accepter constitution. Wax dëgg Yàlla, disposition yi ci nekk, ki koy saytu ak anam bu mu nekk rek am na benn kuréel bu koy saytu. Mbiru élection président de la République, ki koy saytu mooy Conseil constitutionnel. Donc waxu Conseil constitutionnel nañ ko déglu. Ba ñu ko defee ci mbiru ak président Ablaye Wade, président Macky Sall def ne man de bu Conseil constitutionnel waxee ne président Ablaye Wade mën na am ñetteeli mandat, man dootuma def manifestation. Mais maître dafa juum sànq ne président Macky Sall daf doon manifester. Non, dañu manifester avant Conseil constitutionnel jël décision. Ba mu jëlee décision ca lañ ca génni wax ne comme Conseil constitutionnel moom mooy saytu di wax ni mu gisee loi, waaw wax dëgg Yàlla léegi amatul sens ñuy dem di def ay manifestation.
Dinañ ñëwaat ci yow, monsieur le ministre. Maître Abdoulaye Tine.
Waaw, maa ngi lay déglu.
Waaw maître, ginnaaw sortie Ismaïla Madior Fall bi la, monsieur le ministre de la Justice, est-ce que yow sa xel dal na ci ni ñii seen mbébét nekkul ci wut troisième mandat?
Waaw, tey ku dégg nu ñuy waxee ñoom nga xam ni Déjà Macky Sall jóg na taxaw di wëy ngir wuti ñetteelu mandat. Sama naataango, maa ngi koy nuyu, le ministre d'État Mbaye Ndiaye, wax na ko sànq, Conseil constitutionnel moom la yoon, moom la constitution bi sas pour mu trancher question yu mel noonu. Wante bu ñu demee rek di wax mbirum Conseil constitutionnel, maanaam moom mooy lu muy wund mooy déjà ci seen esprit, maanaam pare nañ pour gàddu benn dossier yóbbu ko fa, parce que président Macky Sall bu dee moom tey dafa ñëw tënku ci lu ñu waxoon, lu taxoon sénégalais yi di xeex 2012 ne ñetteelu mandat waru fi am, mu gëmoon ko moom. Ñoom waxuma ne da doon manifester. Donc après décision au Conseil constitutionnel bi, bu ma jëlee maanaam kaw Mamadou Diop, le 31 janvier 2012 la daanu. Donc ñoom leaderu M23 yi ak ñeneen ña fa doon dajoo ñoo leen doon woo gëm leew ne dëkk bii di Sénégal dañu fi aaye ñetteelu mandat et que ñoom dañu war a taxaw xeex loolu, bañ ko, même bu dee dañuy dee ñu dee. Ñooñu gëm dëggu tewu message bi nga xam ne moom la leader yooyu doon woote. Tey dama jàpp ni Macky Sall bu defee benn mandat, def ñaari mandat, maanaam ngoram sax waratu ko woon may muy maintenir benn équivoque, parce que loolu tey maanaam laam-laame mbir bi bañ ko leeral moom mooy tey da nga reyaat ña nga xam ne ñoo dee woon. Maanaam dee nañ physiquement parce que dañ doon bañ ñetteelu mandat, mais tey da nga rey seen esprit, da nga assassiner seen esprit wu combat. Loolu nag moo tax ma ne tey mbirum ñetteelu mandat, tey bu ma déggee ñu koy wax fii, man ça me rend triste, parce que daf ñuy delloo daanaka 10 at ci ginnaaw, mais daf may delloo aussi ci parcours bi nga xam ne moom laa def ak famille maak Assane Dioma Ndiaye, ñu yoroon dossier wu ñi nga xam ne ñoo fi jóge, ñëpp doon manifester, ñenn ñi sax ay bala leen fekk fu ñu toogoon ñu génn ci, mais aussi ay nit yu mel ni Mama Diop, ñu gis naqar ak tiis bu famille bi am. Ma jàppoon ni tey moom ba muy indi constitution 2015, Ismaïla Madior dëggal ko, dañu ne mbirum ñetteelu mandat dootuñu ko fi wax. Léegi bu ñu demee nag àdduna di neex di neex ba tey ñu xam ne 15 mois moo leen dese, ku nekk di réinterpréter loolu, tey daf may dal di jaaxal ci ñoom. Et que de toutes les façons lu ci mënti am wa kulli alin moom mooy peuple bi nga xam ne mooy peuple Sénégal doon bañ mbirum ñetteelu mandat 2010, 2011 ba 2012, peuple boobu ba sànq ci suba génnagul. Et que maa ngi en tout cas ñaan Yàlla Macky Sall, Yàlla teg ko ci yoon, delloo si xelam ba mu am benn sortie honorable ci mbirum en tout cas gouvernance ak histoire taarixu Sénégal.
Alors monsieur le ministre, ñu ñëwaat ci yow.
Oui.
Alors sànq yaa ngi koy wax bi ngay tàmbali, nga ni déggoo fu ko président waxee, gisoo fu fekke woo fu mu ko waxee benn yoon, mais tey bu demoon ba ci di ci soobu tey, di nga ko ci jàppaleem déet?
Président Macky Sall, ku ne xam na ne dama ànd ak moom ñu créé parti, ma gëm ko, wóolu ko, ànd ak moom, jàppale ko te Yàlla tax, Yàlla tax, te gis ne nitu dëgg la. Wóor na ma ne du mukk dem bay naan tey nañ modifier constitution bi pour disposition bi mel nii wala mu mel. Jamais, kenn du ko dégg, ndax nitu parole la moom, nitu parole la, nitu parole boo xamante ne bii dafa wóolu itam ne am réew li koy tënk mooy constitution am, mooy chartam, mu ngi mel ni mooy bibelam wala ñu ne mooy alxuraanam. Te kenn du def tey élection yi di ñëw mu xalaatal boppam pour ñu changer constitution boobu. Jamais du bu ma ko fekkee, bu ma ko fekkeewul, jamais du ko def. Donc kooku moom, li ma ànd ak moom, moom yo man wóor na ma ne loolu Yàlla na Yàlla aar na ko ci lu mel noonu, aar na ma itam man ci may dem di war wala may mel ni kuy xeex président Macky Sall. Dama ànd ak moom ci dëgg, te wóor na ma ci dëgg bu demoon tey ba Yàlla di def lu ak lu mu mën a def itam, ci dëgg lay dee moom président Macky Sall bu soobee Yàlla. Donc kii li mu wax nii moom xamal na boppam ne ay waxu sànni xeer lay wax, ndax ñoom li leen soxal mooy bu ñu laal constitution. Constitution bi laaluñu ko. Waaye xam nga ne foofu wax amatu fi. La lañ ca war a teg rek moo di ne nañu gëm ne am réew bu loi taxawee am na kuréel bu koy saytu pour wax ne nii la war a doxe.
Kuréel boobu ci mbiru élection président de la République mooy Conseil constitutionnel. Waaye nañ xaar Conseil constitutionnel. Bu fekkente ne dem nañu ba ku mel ni président Macky Sall bëgg a am mandat, bëgg a nekk candidat, mais ñooñu rek ñoo mën a wax ne lii mën na nekk am mënta nekk. En tout état de cause, suñu constitution, bu ñu xoolee la xewoon 2012 ak président Ablaye Wade, ba constitution bi waxee ne Wade mën na am troisième mandat, président Macky Sall def ne def ñu ne ñun APR Yaakaar, li Conseil constitutionnel wax man d'accord naa ci, ndax du ma xeex mukk Conseil constitutionnel ci waxam. Te noonu la ñu bàyyee xeex ba ñu dem ci élection. Ba demee élection, Yàlla def li mu def. Waaye nañu gëm Yàlla ne wax ji nag président Macky Sall wax ci diggante bi, buñ ci sukkandiku di naan moralement ak yu mel non. Waxu président de la République, même bu dee président de la République, dafa war a méngoo ak li constitution wax.
Mais justement, président waxul dara, waaw, nii oui nii non la wax boobu ba léegi.
Dafa am ñu wax ne dafa waxoon ne moom du am lu ëpp, du def deuxième, troisième mandat. Nga ne loola ci lam ko waxee ci ba mu nekkee président de la République ci at mandat wu 7 ans. Mais comme loi bi dañ ko bind ci bi mu amee mandat 7 ans, ci biir 7 ans yi, mais loi du gestu ginnaaw. Comme du gestu ginnaaw, waxam joojee mu ngi concerner simplement mandat wu 7 ans et non pas mandat wu 5 ans. Mandat wu 5 ans biñ ko bindee, benn mandat la ci am. Mais loolu yëpp dama ne nañu xaar rek bés ba bu jotee, bu soobee Yàlla. Waay conseil constitutionnel, ku bëgg a nekk candidat da nga déposé. Boo déposé, ñu ne mën na nekk, réew mi nañu jàpp ne mën na nekk. Boo mënut a nekk, bu soobee Yàlla ak koo mën a nekk, danañu jàpp ne yow kat mënoo nekk candidat. Loolu mooy wax ji.
Jërëjëf, monsieur le ministre Mbaye Ndiaye, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Ñu jeexalee ak maître Abdoulaye Tine, maître.
Waaw, lu ma bëggoon a leeral laataa ñoo jeexal moom mooy mbir mi nekkul, kenn wax fi mbirum modification constitution.
Non, jeexalaguñu sax, dama la doon ñëw ci benn question en fait. Mën nga ci répondre ale kon bàyyi ma indaale question bi, parce que laaj bi moo nekk di ministre de la Justice dafa ni même bu ñu bëggoon a bindaat constitution bi, amuñu ab majorité bu qualifiée ci Assemblée nationale. Est-ce que du ni configuration assemblée bii tax moo tax tey mu changé wax ji nga xamante ni waxoon na ko? Ndax xëy na bu doon 13e législature bi ak majorité ba ñu amoon, bu ñu ko amoon tey jii, duñu waxee kàddu yu ñuy mel.
Waaw, dina am wala du am, mais nañu jël projet de loi bi dugal ko. Tey gisuma benn opposant bu ànd ak sagom bi nga xam ne tey président Macky Sall bu jëloon projet de loi pour donc leeral mbirum troisième mandat bi, mais dafa bëgg coow li dakk, mu leer nañ ni bëccëg. Benn opposant bi nga xam ne ànd nag xelam wala sagoom ne du ci dal, loolu amul. Donc loolu wax ju yàqu la. Mais ci loolu laay continuer d'ailleurs. Tey ñu ngi naan nañu xaar ba Conseil constitutionnel. Xam nga ne ñu xaar Conseil constitutionnel, Conseil constitutionnel du ñëw fekk la sa kër, fëgg la, ne la ndax da nga bëgg a nekk président. Ça veut dire que ña koy wax ci seen xel déjà jàpp nañu danañ ŋàbb seen dossier yóbbu ko ci Conseil constitutionnel. Loolu day dévoiler que ñoom ñu ngi ci tànk ñetteelu mandat. Deuxièmement moom mooy boo xoolee léegi Conseil constitutionnel bi ñuy bëgg a pousse nit ñi foofu, loolu prox ndoll la, parce que Conseil constitutionnel, gis nañ seen jurisprudence 2012, ñoom dañu ne effectivement, comme nu ko ministre du d'État waxee, dama koy dëggal, que ñoom loi du gestu ginnaaw, du rétroagir. Donc ñoom xam nañ ne ba ñu ko jaaralee ci Ablaye Wade, bu ñu fa jaaraatee, même résultat la ñuy am. Et que surtout président moom, lu tax sax mu commencé naan oui non, parce que ba mu bëggee réduire mandat bi, Conseil constitutionnel non seulement daf ko tontu, jox ko avis ci mbirum réduction mandat bi, mais daf ko ci wisal dara ne ko même sa mandat bi ngay def, il est hors portée donc de la révision d'une certaine manière, alors que posé wul woon question bi. Donc loolu moo tax tey ñu xam ni tey bu ñu ko poussé ci kanamu Conseil constitutionnel, Conseil constitutionnel mënu dudul jàllal troisième candidature Macky Sall. Loolu nag tey moo tax, comme ni ñuy wax, waddeeku naan ngay lakkale Sénégalais yi. Tey peuple bi doon xeex ne ñetteelu mandat dañ koy tere fii, dañ ko bëgg ñu constitutionnaliser ko. Ministre Madior donc Fall tëggaloon ko à l'époque. Président de la République expliqué ne bon, pare na, wax waxu kabar ak julli. Donc dañu jàpp ni coow amatu fa. Tey nag coow li lépp moom mooy président de la République daf.
War a génne ci xelam, ngàbbu dossier yóbbu Conseil constitutionnel di laaj ndax war na am wala warut am, parce que tout simplement lu ñu d'accord ak Sénégalais yi ak suñu sensu engagement moo nekkoon Sénégal fii mbirum ñetteelu mandat bëggatuñ ko fi dégg.
Jërëjëf maître Abdoulaye Tine. Ñu fàttali ni avocat nga nekk ca France, li leaderu parti bi di Union sociale et libérale. Ginnaaw bi benn waxtu tegalee 51 simili, jërë ngeen jëf mbokk yi doon déglu rajo Futurs Médias. Di jaajëfal Yacine Pouye nekkoon ci digital bi, chef d'édition Salimata Aw, production Alassane Dieng. Di jaajëfal bu baax Alioune Ba mi nekkoon ci technique bi, ci kàddu gi Fama Dione. Jërë ngeen jëf mbokk yi doon déglu rajo Futurs Médias, yoon ak jàmm.